Salaamaaleykum mbokk yi ak xaritu téléspectateurs yi ñuy topp ci Light Vision, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci émission bu bees boo xam ne tey ngeen koy découvrir. Ci émission boobu, découverte ngeen di def. Émission bi nag ñu ngi koy woowee identité. Identité dafa am ñoo xam ne ñooñu lay seeti, ñooñu la leen di wanale.
LHP, Mad Fresh, Memphis the Boss, Golden Boy, hey Golden Boy.
Bu ma ñëwee ñëw ci loo xam ne def nañ ko, muy dund lu neex, muy doy waar, muy seetul, muy li nga xam ne mooy ñu marié, muy tas yaakaar, di Golden Boy, ñu mujjee si ndaanaan. Ndaanaan yooyu nag la ñuy teg tey seen identité ci Light Vision.
LHP, Mad Fresh, Memphis the Boss, Golden Boy, hey Golden Boy.
AB.
Golden Boy.
Tumifo Record.
LHP.
Waaw, ba tey si émission bi ñu nekk, identité lu bees tax dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñooy suñu identité tey, wala ñooñu ñoo war a nekk suñu identité tey, ndax groupe la muy MHP. Nuyoo bi fu ma koy njëkkee, fii wala fii?
Nga ko commencé.
Waaw, droite laa nekkee.
Bon, ñu ngi leen di nuyu. Bon, tur bi c'est Pemfi da Bossa. So ñu ngi si émission identité tey ak Pef Junior. Waaw, xam bàyyi Met Fresh mu
Wala boog Met Fresh.
Salaam gars yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Met Fresh la, MHP Music, represent Jam City.
Yeah, noonu la demee, MHP Music. Léegi man damay dégg MHP depuis 2 ans, mais je ne sais pas la signification. Signification MHP laa bëggoon xam lan la déjà.
Bon, MHP su tur bi, on a voulu faire simple. Déjà suñuy prénom lañ jël, muy Pape Mataliba Faye ak Mohamed Bari lañ jël suñuy initial def ko MHP, da lay jox Pape Mataliba ak Mohamed aussi. Loolu mooy MHP.
Kon loolu mooy seen identité. Leer na. Léegi MHP, seen carrière kañ la commencé? Xaaral ma jox mu répondre.
Ñun suñu carrière, boo seetloo, 2018 la ñu tàmbalee musique, man ak Pemfi. Yaa commencé di def di ay affaires yu grave, mooy loolu. Mais ba léegi ñu ngi xoostu quoi, mais Yàlla baax na. Mais 2018 la ñuy débuté quoi.
2018.
Yeah.
Donc ça fait 3 ans. D'accord. Léegi man sama question mooy lan: depuis bi ngeen commencé 2018 ak léegi, ñaata single ngeen fi def?
Bon, depuis 2018, yaakaar naa on a fait huit sons. Waaw, on a fait huit sons. Waaw, mën nañ citer Ennemi, Dundu lu neex, Doy na waar, Tas yaakaar, Seetu, Ñu marié, Golden Boy, bah voilà.
Ndaanaan bi ngeen mujjee def ak Racine Mbaye, mu bëri ambiance trop, bëri musique lool. Mais ci diggante boobu noonu, expérience bi ngeen am ci 3 ans yi, lan moo leen di inspiré? Xaaral ma jox met.
Lu ñuy inspiré ci musique bi, ah, mën nañ ne moom des fois dañuy toog, exemple, di mbalagante parfois, mais si waxtaan rek mun nañ gis benn action boo xam ne mun nañ ko def quoi, mooy loolu. Wala kenn andi benn instrumental ne genre musique bi lañ bëgg ngeen def, mooy loolu. Après man ak sama copain dañuy toog, xam nga dañoo sekk lu bëri quoi, ay gaañ lañu, mooy loolu. Moo tax voilà, moo tax suñuy job boo seetloo day kii quoi, day nduroo, dañuy mel ni sax ñooy toog des fois di bindandoo texte yi, mooy loolu, day dem.
Day huilé quoi, li gars yi naan day huilé. Parce que voilà, miinante ngeen ba pare, teg mu dem la rek. Léegi gis nañ fi groupe bu mel ni Jihad Para si rap, ñooñu seen ay mag lañ, peut-être dinañ tudd Homeless Boy, ñoom ñi ngi fi seen génération. Lan ngeen jàng si Jihad Para en tant que groupe rap bu fi nekkoon, ngeen jékki saa yi gis ne bàyyi nañ, peut-être nekkatuñ ci carrément?
Waaw, Jihad Para déjà ñoom, xam nga, ñu ngi leen nuyu parce que suñuy grand lañu aussi. Tamit ñoom lu ñu liggéey fii ba léegi mi ngi fi, parce que à chaque fois boo nee Jihad Para wala booy rap, dañ naan gis nañ fi Jihad Para et tout. Seen travail ñu ngi koy saluer. Baaw, xëy na pause bi wala arrêt bi ñun, waaw voilà, Diamniadio rap bi jëluñu ko au sérieux, mën naa wax loolu noonu, parce que ba léegi doo gis rappeur bu siiw, doo génn si beneen saa ñu ne la rappeur bii, rappeur bii, mu ngi loolu. Loolu aussi problème la. Mais avant mën nañu wax ni bi ñu seen liggéey rafet na, mi ngi nice, mais ñoom fu ñu jeexalee rek Yàlla nañ fa continuer, xam nga, ñu gën leen wan leneen lu bees, ñu avancer quoi. Voilà, c'est ça.
Amin. Kon MHP vous promet des innovations comme ni mu ko waxee, wan leen leneen loo xam ne tàmmu leen ko di gis, waxantuma laa si commune de Diamniadio. Mais commune de Diamniadio, Rappeurs yi fi nekk, est-ce que am nañ association?
Association bi Diamniadio, non, sincèrement man moom mosuma dégg association bi Diamniadio quoi. Te loolu moom mun naa ne sax soxla nañ ko quoi, parce que da ngay dem yeneen site yi, ay Guédiawaye, affaire yooyu, ñooñu seen localité bi am nañ genre yooyu quoi, ay association pour jàppale ay rappeurs yi. Mais boo xoolee fii Diamniadio, ku nekk yaay demal sa bopp, bopp sa bopp la quoi, mooy loolu. Mais soxla nañ ko quoi.
Mais loolu yéen a ko war a dox en tant que acteur yu si nekk. Tey bu ngeen demee Déen ñi fa nekk, Dugaar ñi fa nekk, feneen ak feneen ak feneen ñi fa nekk, Ponty am na ay groupe de rap. Yéen ngeen créer seen bopp, ngeen xool naka ngeen di structuré woo. Bu fekkee da ngeen am ku leen représenté au niveau de, xaw ma, conseil communal la wala déet, ngeen xool nu ngeen def foofu.
Ah, parce que association yaakaar naa ni am na fi Diamniadio fii nii peut-être, mais c'est que ñun gisaguñ ci suñu bopp wala genre benn cercle bu restreint ñoo si nekk. Ñun ba léegi sentir nañ suñu bopp, mais d'après des rumeurs wala lu ñuy jot a dégg, ñun dégg nañu association am na fi, mais gisaguñu suñu bopp. Te vraiment lu ñu mën a aider la, lu mën a jëlee jeunes yi fii nii en tant que rappeur, xam nga, jëlee si benn niveau jóbule si benn niveau, association bi si la. Ah, on espère que dina gën a élargir, xam nga, ku nekk gis sa bopp, rap bi gën a avancé Diamniadio.
C'est ça, ndax association boobu mën na leen yóbbu si autoproduction, ba tax na kenn buy def ñuy programmer. Tey bu waa MSP génnee, suba waa Homeless Boy, ginnaaw suba ñee ñooy génn. Organisation boobu jàppalante, loolu kese la laaj. Léegi depuis boobu association amul, producteur amul, mais lan mooy seen motivation jusque là?
Ñun lu ñu gën a motiver ci musique bi, boo seet, boo xoolee ñun exemple gars yi yoo xam ne bëgg nañu lu ñuy def quoi, dañuy toog exemple def benn affaire. Ñun au moins ñun duñ ko jàppee loo xam ne dafa garaaw quoi, mais gars yi ñoom dañ koy téye def ko lu garaaw. Loolu rek tax na ñuy gën a bëgg nañu sori quoi, bëgg nañ egg foo xam ne mooy loolu. Waaw, bëgg nañ nekk ay artistes international, gars yi duñu dégg fépp.
C'est ça, c'est possible.
Ba là suñu motivation mën naa wax ni suñu entourage la, xam nga, ak retour yu ñuy am si son yi, parce que c'est pas facile nga génnee son, xam nga, vues yi teew, commentaire yi ngay romb, say grand, say frère, ku ñu nekk di si wax, ak entourage bi aussi duñ si jàppee, muy staff bi. Staff bi mën nañu wax sax suñu famille ñoo si nekk et tout. Xam naa nañ si gën a ñëw, mooy loolu. Suñu entourage daal ñooy suñu motivation, xam nga, mooy tax ñuy gën a fayet di gën a job, te incha Allah buñ continuer nii dañuy dem si kanam.
Mais am ngeen référence ci rap? Tey yow kan mooy sa référence? Tey Met kan mooy référence am, wala da ngeen bokk référence?
Est-ce que du Pempi de Bossa mooy sama référence?
Waaw, man moom référence Met Fresh xëy na, mais aw ma référence que rappeur, mais am na ay rappeurs yi nga xam ne daan naa leen déglu comme ay Canabasse, Omzo Dollar genre, mais référence wala idole moom aw ma ko si game bi quoi, à part Met Fresh.
Ok, lii nag mooy vraie identité quoi. Ku nekk nee na kii mooy sama référence. En tout cas man rap doon naa déglu ba tey sax. Carlou D dinaa ko déglu, même si voilà, Pacoti dinaa ko déglu ba tey, Canabasse dama koy déglu. Mais groupe bu nekkoon sama groupe bi ma nekkee xale mooy groupe boobu damay sax jékki saa di ko fàtte, mais voilà, c'était des Pikinois. Foofu la Jazz nekkoon, foofu la Bakaña nekkoon, mujjee doon mbalaxmaan. On sait jamais quoi, rappeurs yi da ngay des fois da ngay ree ba tas. Mais bu ñu jógee si loolu, jafe-jafe pour enregistrer single, ndax di ngeen jékki saa di ko am?
Ah oui, jafe-jafe moom liggéey boo gis du ñàkk ñun la, surtout booy doog a commencé, dañuy débuter instant yii nii day métti, mais ñoo koy defal suñu bopp, ñoo koy jobal suñu bopp. Jafe-jafe yi aussi ñoo koy gérer. Genre mën nañu wax ni tàmm nañ ko, nekkatul jafe-jafe. Peut-être mooy association bi fi nekkul aussi, loolu tamit jafe-jafe la, parce que loolu atu la woon pour ñun, amuñu ko. Ban ñoo ngi essayé, jafe-jafe yi ñoo koy coaché, ñoo ngi koy gérer instant yii nii quoi, ça va.
Doy na lu.
Waaw, mais c'est ça, jafe-jafe day am. Sama groupe rap autant c'était Gox bi Système, moom ñi woyoon naan moom sama jigéen laay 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 demal nga sëy ji move la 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 laay ay one two three four lady go, dal fii dal fii dal fële, wax fii wax fii wax fële, loolu cëppi cëppi laa ay jaas jóge fële naan kalafal fii wala kalafal fële. Xam nga affaire yu demee noonu. Noonu la demee, noonu la demee, c'était autant quoi. Léegi sama question mooy rap Diamniadio, seen point de vue ci rap Diamniadio.
Waaw, man moom sama point de vue si rap Diamniadio, mën naa wax ni rap Diamniadio dafa low quoi, vraiment. Mën naa ne doxul quoi, parce que bu ñu waxantee dëgg fii doo gis artiste bu siiw Diamniadio muy rap di leneen. Te loolu aussi xam nga il est temps quoi, jot na. Rap Diamniadio doxul, xam nga, am na benn énergie boo xam ne des na lu bëri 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 si rap bi. Te j'espère, on espère que xam nga dina ñëw wala ñun nañ ñëw defi changement di commencer continuer ko, xam nga, suñu carrière nice, parce que visé ñu carrière koñ ni carrière commune, Sénégal lañu viser, pourquoi pas doon international. Waaw, c'est ça, mu ngi noonu.
Faut rêver grand, faut voir grand ba pare. Voilà, boo toogee ne pour koñ bi la rek, si koñ bi lay yem, mais faut viser au-delà de Diamniadio. Bul liggéey rek pour fii, mais liggéeyal pour feneen, parce que j'ai vu que seen YouTube mu ngi développé, parce que boo àggee 1000 vues rek, jàppal ne am nga 2000, parce que des fois man bu ma toogee di seetaan, mën naa toog ak sama copain, du man rek maa koy seetaan, keneen ak keneen, par trois mën nañ ko seetaan. On sait jamais. Yow defal li ngay def, mu am qualité, nga balancer. Léegi man li may laaj mooy comme kii PM wax na si sànq, impact bi staff bi am si seen liggéey.
Mun naa ne ñun avant ñu am staff, ñu ngi doon dugal suñuy son YouTube quoi, mais lu ñuy am moom mooy loolu quoi, mooy loolu. Mais depuis bu ñu amee staff moom, macha Allah, liggéey bi ñu ngi ciy gis suñu bopp, affaire yaa ngi jub, mooy loolu. Te ñun suñu staff dañ ko répartir par des groupes quoi, par des commissions, maanaam commission organisation, commission communication, marketing, waaw, ak kii nii production, affaire yooyu noonu. Mais gars yi moom, ku nekk a ngi liggéey sa, mais ku nekk sa commission mu ngi liggéey. Boo xoolee son ndaanaan bi sax la ñu commencé job, dañoo job rek ñu commencé egg ay 1000 vues, affaire yooyu noonu. Mais tamit mooy loolu, maa ngi leen di remercier parce que ay famille lañu avant tout quoi. Ñun ay famille lañu, suñu staff mooy loolu, te suñuy morom rek a si nekk.
C'est ça.
Man mënu ma bañ a wax ci staff bi, parce que ñoom ñooy les hommes de l'ombre, parce que ñun ñooy nekk ci kanam nii, mais liggéey bi yëpp ñoom la quoi. Mënu ma see bañ a wax, di leen jaajëfal, di leen wax ni MHP mi ngi nii, seen MHP la, du rappeur yi kese. Voilà, c'est ça, di leen show that, di leen big up ñoom ñëpp.
Waaw, man tamit ma jaare fa bëggee sama équipe technique, ñi nga xam ne ñooy jàpp si job bi saa su ne. Man ngeen di gis, mais gars yi ngi ci ginnaaw di def lu garaaw, lu leer nañ. May bëggee seen manager Gigo ba moom sonn na bu baax a baax a baax si yéen. Waaw, voilà, c'est ça, job bi nii rek la, gars yi jàppalante. Sama question bu mujj moo sabab li nga xam ne mooy interview bi tey. Identité tey la judd, ñu si ñaan barke bu baax a baax a baax. Tey nag bu ma toogee dinaa leen laaj ci li nga xam ne mooy clip bi nga xam ne mu ngi ci yoonu génn, daanaka tourné ngeen ko ba pare sax. Clip bi ci lan lay wax?
Ba clip bi mooy nekk suñu premier clip, genre mën nañu wax ni suñu premier gros projet moom la, mooy clip bi. Si pré son bi mën naa bañ a joxe sax exclusivité bi wala ma téye ko, mais ba mën naa leen jox en exclusivité, ngeen ko am fii ak Pep Junior en début d'octobre, n'est-ce pas? Si la clip di génn, xaar leen ko. Xam nga dina soxor, mënu ma see wax lu bëri quoi, mais mi ngi fi, mi ngi teew léegi-léegi, koj leen ko foofu, yaa ma gën a xam.
Muy noonu, Met Fresh, looy sànni ci clip bi?
Pour wax gars yi jarul ñuy yàqamti quoi, clip bi moom lu garaaw nekk na ci, parce que nekkul ay clip mooy loolu, clip fla fla yi dañoo sonn ci clip bi, te yàlla nañ ci kii nii am lu ñuy séntu quoi, incha Allah.
Mu tàkk daal, mu tàkk daal. Mais clip bi ci biir ay moyens lay laaj, ay moyens yu bëri, ndax production xam nañ ci tuuti rek. Yooyu noonu, naka ngeen ko doon gérer pour tourner clip?
Waaw, pour dire vrai, ça n'a pas été du tout facile franchement, parce que métti woon na, doon nañ beneen saa noonu nañ ko repousser pour repousser waat, mais heureusement xaroon nañ ko ak suñu gars yi ñu nekk suñu ginnaaw, suñuy grand yi, xam nga ñi si nekk suñu staff bi, ñoom ñoo permettre tey clip bi ñu réaliser ko à temps tey jii nii. Mais c'était pas du tout facile quoi, vraiment. Rap mën nañu wax ni enregistré son instant yii jàpp nañ moo si gën a yomb, mais clip bi ça a été difficile, très difficile même. Waaw, voilà.
Te en plus clip bi tax na ñu xam ne waa Diamniadio am nañ fuñ ñu teg quoi. Mun naa ne ñoom képp ku dëkk Diamniadio moom def nga si sa loxo quoi, te loolu moom ñun leen ciy remercier ñoom ñëpp, ndax li yombul quoi, nga gis ay ndaw di def, nga leen ñuy jàppale, nga topp seen ginnaaw du leen jàppale. Xam nga rek, yàlla na leen Yàlla defal ñoom tam jàmm, ñoom ñëpp. Ñu ngi sant Yàlla quoi, alhamdulilah.
C'est important, sant Yàlla ñi si jàpp ñëpp. En tout cas MHP ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Léegi.
Tamit ñu ngi lay gërëm yow tamit, parce que lii tam yombul, nga fekk ñu toog nga invité ñu fii, mooy loolu. Mu noon xam nga bàyyi nga yeneen artiste quoi, nga ñëw woo ñu ñun, mooy loolu quoi, kontaan nañ ci yow.
Waaw, mais yéen a def rek, yéen a jóg pour def, yéen a jóg pour def. Xam nga lancé wu ci clip yombul, peut-être single yomb na, parce que fu nekk mën nga fa toog enregistré, fu nekk mën nga fa toog enregistré. Tey damay déglu seen musique peut-être à travers Abdou. Booy des fois dañuy teg seen rajo foofu, may dégg, ma ne leen: "Ah, booy yi ñoo way lii." Ñu ne ma waaw. Ma ne leen lii c'est excellent, parce que tey déglu naa lu mel ni Golden Boy, dégg naa si ay Casa de Papel, dégg naa si ay professeur. Voilà, c'est ça. Texte yi riche na, macha Allah, c'est quelque chose à développer. Bu ngeen demee MHP Musique YouTube, di ngeen déglu son yi, ngeen xaar fa clip bi tamit dina génn si mois d'octobre bi, incha Allah rabbi. Léegi man lu ma doon tëjee mooy man.
Ci li ma gis, 2019 la seen yaram gënoon a tàng.
Waaw, parce que 2019 la arrivé stade bi, mën staff bi mën naa fin 2018 la staff bi ñëw. Xam nga, si lañ ñëw indi benn énergie boo xamante ne waa énergie de ouf, mën naa wax loolu noonu. Xam nga, motivation boobu noonu ak engouement boobu noonu ñu amoon 2019 ba léegi mi ngi fi, mais temps yi la gën a nekk. Staff bi dañu doon booster gars yi à chaque fois ñuy bind, di produire, di génnee. Moo tax 2019 lañ gën a productif, mais ñu ngi bind di denc quand même. Xaar leen lu gën a graaw, lu gën a, xam nga, production bi mën naa ne léegi nii la quoi, job bi c'est maintenant. Ah voilà.
Voilà, mu ngi noonu, Maître Fresh. Ñu jeexal.
Yeah, comme ni nga ko waxee rek, 2019 suñu yaram dafa tàngoon, ñu nekk ci side bi di génne ay affaires yu garaaw. Moom mooy loolu, di wan rappeurs yi comme lu ñuy def, xam nga, mooy loolu quoi, bokkul quoi, bokkul ak yeneen rappeurs yi lu ñuy def. Mais sant Yàlla, mooy loolu. Mais di ci kanam rawalee bët tamit, lu ñuy waajal ci kanam moo gën a garaaw lu ñu jot a def quoi. Incha Allah nañu wan gars yi MHP du Diamniadio kese, MHP Sénégal la quoi.
MHP Sénégal la, MHP Afrique la, MHP international, loolu la ñuy ñaan. Merci beaucoup à toutes et à tous, chers téléspectateurs yi ñu toppoon ci li nga xam ne mooy Identité ci Light Vision. Merci à toute l'équipe, merci très sincèrement, kontaan naa ci yéen. Rendez-vous à très prochainement, incha Allah.
Yombul ndongo ndaanaan yombul, ay ndaanaan ngeen, ay ndaanaan ngeen, ay ndaanaan ngeen, ay ndaanaan ngeen, ay ndaanaan ngeen.
Dem naa la dëkk bro, dafa leer sañoo ma wàcce bu gisee ma yéeg sewal sa rappeur pour am lu rëy, succès ak xaalis tamay gën a dem.
Ay flow baaj baaj am pa gaay amos bi ñëw ak ras mbaay xam fuy xasan di ko raay bu yuxu di jik ñooy chifaay.